Salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy bàyyi xel ci seen site bu am solo bi di Jàmm Ji Info, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon. Ñu fas yéene seq waxtaan tey ak monsieur Mbagnick Ngom, di journaliste, rédacteur en chef bu magazine 7 Afrique, nekkit facilitateur ci Local Project Cinem Arena bi nga xam ne OIM di Organisation internationale pour les migrants ñoo ko initié. Ñu fas yéene waxtaan ak moom nag gannaaw bi nga xamee ne jamono yëpp dañoo nemmeekuwaat ne lii di émigration clandestine bi dafa, gis ngeen, dafa jugaat ba fan yii yëpp gis ngeen ay nit yoo xam ne mooy xale góor yoo xam ne kon dañ leen jàpp, ñu bëggoon ñu jël mbëkk mi ngir dem daal bitim réew. Ñu fas yéene daal waxtaan ak moom lu waral li ni mel ak it ana yan solution lañ ci jël daal ngir mën a téye jeunes yooyu fii ci Sénégal, Afrique en général. Monsieur Ngom, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, jërëjëf Diouf, maa ngi lay fay. Jërëjëf, di kontaan ci ñëw bi seet si bi ngeen ñu seet si pour mën a waxtaan ak, c'est vrai, ak yéen ci phénomène boo xam ne, comme ni nga ko waxee rek, dafa lëmbee jamono fi mu nekk nii. Waaw, dafa lëmbee jamono parce que di gis xale yi di dugg ci géej gi moom naan ñi ngi dem Europe, lu doy waar la. Lu doy waar la.
Waaw, xanaa sama laaj bu njëkk rek, dañoo gis ne fan yi mu amaat benn recrudescence, maanaam dafa xaw a bëri daal. Ñu ngi siy jàpp ay xale góor yu bëri récemment rek Mbour, Saint-Louis am ñu jàpp. Ban jàngat nga am d'abord ci loolu, li mu jógaatee noonu, recrudescence bi?
Waaw, li mu jógaatee moom, ni ñu ko mën a jàngatee rek mooy Covid bi xaw a wàññeeku. Xam nga ren 2020 moom, ñëpp xam nañ ne mbas mi lëmbee àdduna moo xawoon a moo tëjoon frontières yi. Donc moo tëjoon frontières yi. Donc fi mu nekk nii, naam jeexagul, mbas bi jeexagul, mais wàññeeku na wàññeeku bu tax par exemple Sénégal si boppam frontière am yi mu tëjoon ubbiwaat na ko. Donc ubbi nañ frontière aérienne, ubbi nañ frontière terrestre ak maritime. Loolu moo tax xale yi jógaat ne dañuy demaat. Waaw, loolu rek moo expliqué ñu jógaat ne dañuy demaat, mais jàpp naa ne ñoom xale yi mosuñoo bàyyi ne ñoom dinañ dem. Xam naa dañoo gisatul woon yoon rek moo tax. Mais fi mu nekk nii, comme mbas mi wàññeeku na, frontière yi ubbiwaat nañ ko, loolu moo tax xale yi jógaat, décidé waat ne dañuy dem Europe pour daani seen doole.
Waaw, junj nañ ko sànq ci wax ji muy nga nekk ci Local Project Cinem Arena bi nga xam ne OIM moo ko initié. Est-ce que mën nga si ñëwalaat exactement lan mooy seen liggéey?
Waaw, Cinem Arena benn projet la bu OIM, Organisation internationale pour les migrants, di maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañuy tukki di dem ci ay dëkk ak dëkk. Organisation bi suivre migrants yooyu moom moo initié projet Cinem Arena pour sensibiliser jeunes yi nga xam ne ñoom ñooy dem en général ci mbëkk mi, sensibiliser aussi parents yi ci jafe-jafe yi am ci yoon wi ñi bëgg a tukki te tukki bu jaarul yoon. Ñoom waa OIM ñu ngi ko tuddee migration irrégulière, waaw, c'est-à-dire mooy ngay def ay déplacement yoo xam ne jaarul si yoon. Ñun fii niñ ko gën a xamee mooy émigration clandestine. Voilà, mais donc projet Cinem Arena boobu, OIM daf ko initier pour dem à la rencontre des populations, dem par exemple si population yi nga xam ne dañ nekk si village yi gën a sori pratiquement, pour essayer waxtaan ak nit ñi foofu, pour xamal leen à travers le cinéma, à travers image, won leen film boo xam ne OIM daf ko réaliser, dafa toppoon ay migrants ñoo xam ne dañoo jógee seen dëkk di mu topp leen ci yoon wi fi ñuy jaar, ñuy jaar ci désert bi, ñuy jaar ci ndox mi, ñi nekk ci àll bi. OIM topp leen di gis jafe-jafe yi ñuy dundee, mu jël aussi ay témoignages ci ñi nga xam ne ay migrants lañ. Léegi film boobu la ñuy wone à travers benn caravane boo xam ne dañ koy def ci ay différents villages. Ci loolu moo nekk projet Cinem Arena. Donc projet bu am solo la parce que dafay permettre nit ñi ñu xam carrément dem bi yan jafe-jafe moo ci am. OIM nag deful projet boobu pour wax bu kenn dem, mais daf koy def pour won nit ñi jafe-jafe yi am, parce que am na ñu bëri dañu ignorer yenn kii, ñu bëri xamuñu jafe-jafe yi gars yi di am ci yoon, parce que léeg-léeg gars yi duñ la wax li ci am, li ci nekk yëpp duñ la ko wax. Da ngay bàyyi ba dugg ci biir, mu mel ni piège ci yow, parce que da ngay dem après di dund dund yu doy waar. Boo seetaanee film boobu ma lay wax, da ngay yéemu ci nan la doomu aadama mun a sonalee mbokk doomu aadama am ci wut xaalis.
Waaw, bu weesoo sensibilisation boobu nga wax ak film yi ngeen di dawal gi mel noonu, am na solo. Est-ce que tey am na yeneen acte peut-être yu ngeen di poser ngir décourager jeunes yi ñu bañ a dem, acte accompagnement, financement yi demee noonu?
Waaw, kii bi OIM moom am na au-delà de Cinem Arena, am na benn projet bu muy développé bu tudd accompagnement migrant. Accompagnement migrant bi, loolu mooy ñi ñibbisi la, parce que OIM ñi ñibbisi.
Mooy ñi nga xam ne daf leen fekk ci foyer yi ak de camp yi nga xam ne la leen gars yi di teg seen foyer transit yooyu. Fi ñu leen di kii, parce que xam nga affaire bi par étape la. Da ngay jóge Sénégal dem Mauritanie, dem Niger, dem Maroc, Agadir, doo ko continuer dem Libye. Voilà, par étape la. Donc OIM bu la fekkee si béréb yooyu ñu def mu mel ni ay genre prison la presque, dañuy proposer, laajte ñan ñoo bëgg a ñibbisi, parce que OIM du forcer kenn pour nga dellu. Mais boo bëggee ñibbisi nag, ñu créer conditions yi tax ngay ñibbisi. Léegi nag boo ñibbisee, dafa am ay projet d'accompagnement pour les migrants de retour. Dañ lay demander nga bind projet. Projet bi boo ko bindee, ñoom buñ ko valider, ñu financer la, mais en nature, pas duñ la jox xaalis, parce que dañoo gisoon ne bu ñu financer ñenn ñi jox leen xaalis, dañuy jël xaalis boobu préparer ci waat beneen voyage delluwaat. Voilà. Donc OIM migrant accompagnement migrant de retour bi bu koy def, daf lay par exemple ñëw. Am na par exemple suñu campagne bi ñu defee woon Kolda. De gisoon nañ benn jeune boo xam ne OIM moo ko dimbale mu ñibbisiwaat Sénégal. Bi mu ñibbisee, OIM demandé ko mu def projet, moom mu def projet pour am moulin à mil. Léegi moom OIM daf ko jëndal, daf ko wutal local, jëndal ko moulin à mil, defal ko ko. Kooku mu ngi à une quinzaine de kilomètres de Kolda, su ma juumulee Giré Yoro Bokar le village bi tudd. Foofu la kooku léegi mu ngi yore moulin à mil am, mooy dimbale jigéen ñëpp ci affaire bi. Xam nga moulin à mil am na solo ci milieu rural, parce que jigéen ñëpp ci la ñuy nekkatuñu di bojj di kii ak affaire yi, donc dañuy dem directement wal si moulin à mil bi. Am na beneen village aussi, Jamanuta, OIM dafa regrouper benn groupe bu 10 jeunes yu ñibbisi. Huit yi ñoom dañoo d'accord def benn poulailler. Léegi OIM da lay demander nga soumettre ko projet budgétisé, minimum accompagnement 1000 euros la minimum. Di nga am accompagnement 1000 euros, mais duñ la jox xaalis bi. Da ngay dem wax ne léegi li nga bëgg, ñoom ñu dem, bu ñu valider projet bi rek ak le concours bureau régional par exemple bu Kolda wala bu Tamba, après ñoom ñu ñëw xool sa local, jënd li nga soxla yëpp, jox la pour nga liggéey, pour nga toog benn place, bañ a tee, pour nga bañ a tee dem quoi, pour nga gëm ne war nga mën a tekki fii. Am na ñu ko def, ñu ko réussir. Maa ngi lay citer affaire moulin à mil bi. Kooku ko def Kolda. Am na ñeneen ñu def poulailler, ils sont en train de se battre. Am na keneen ku mu gisoon aussi côté Tamba, mu def kii, mu def boulangerie traditionnelle, mooy ñiy def pain tapalapa bi. Ñi dëkk côté boobu xam nañ li may wax. Donc ñi def, muy def pain boobu, kooku bi ñuy waxtaan ak moom, mu ne ma boo jëlee rayon presque 10 kilomètres, village yi nekk foofu yëpp, moom moo leen di servir pain. Te moom dafa demoon pour émigrer, ça n'a pas marché. Après ñu voilà, ñu indiwaat ko.
Te bu ñu defee xayma tey, est-ce que mën nañ am par estimation li nga xam ne nombre jeunes yi ñu jógee Sénégal ngir dem?
Waaw, loolu nag peut-être OIM ñoom ñoo am yooyu données. Man j'ai pas ces données là, parce que ñi OIM aussi données yooyu, xam naa li mu am rek mooy ñi mu indi, ñi mu delloo si, parce que xam nga am na ñu bëri, am na ñoo xam ne dañ leen di fekk foofu pour delloo si leen, dañuy bañ, dañuy wax ne ñoom gëm nañ ne war nañoo mën a continuer, dañuy continuer. Ñooñu ngay dégg sax des fois ñu naan dañuy woo seen parents yi di leen laaj xaalis parce que li ñu yoroon jeex na. Waaw, da ngay gis ñoo xam ne dañuy toog ba du ñu amati dara. Am na ñoo xam ne ci film boobu, film yooyu ma lay wax ne moom la ñuy diffuser, am na kenn ku ñu ci wane woon, moom dafa yore woon xaalis. Bi mu demee ba xaalisam jeex, il était obligé ci dëkk bi mu càng mu fay liggéey liggéeyu maçon, fay liggéey liggéey maçon pour mën a fayeeku, pour combler li ko passeurs yi di laaj, pour mën a continuer. Donc y a des gens yoo xam ne ñoom dañoo gëm ne ñoom dañuy dem. Waaw, quel que soit alpha, ñoom dañuy continuer di liggéey ne dañuy dem quoi. Donc OIM données yi mu mën a am rek mooy ñi nga xam ne ñoo leen indi, parce que bu ñu rapatrier quand même, dafa am benn kii, base de données bu ñuy nekk boo xam ne xam nañ par exemple tel village tant de personnes ñoo fa jógee, tel village tant de personnes ñoom lañ fa indiwaat. Par exemple projet kii boobu ma lay wax, Cinéma Arena boobu ma lay wax, bu ñu koy dérouler, c'est en fonction justement de ces données là. Fu ñu gis ne y a des migrants potentiels, foofu la ñuy dem pour defal ñooñu projection yi cinéma bi pour ñu gis ko, comme ça ñu gën a xam jafe-jafe yi am si yoon bi. Te dañ koy def souvent en ciblant non seulement les jeunes qui sont les potentiels migrants, mais en même temps en ciblant les mamans, mooy suñu yaay yi, suñu tante yeeg suñu bàjjan yi, parce que la plupart gis nañ ne ci biir àll bi, surtout kër yi nga xam ne dafa am ay wujjante, dañuy wujjante bi dafay yegsi ba ci loolu. Bu doomu kenn demee, Yàlla may ko chance mu jàll, Keneen ki day fexe doomam dem wala rakkam dem wala ainsi de suite. Donc am na benn genre concurrence bu métti boo xam ne dafa am. Ni mu amee fii en milieu urbain, noonu la amee aussi en milieu rural. Loolu moom, voilà, si këru en genre polygamie yëpp dafay am quoi. Donc loolu d'ailleurs ñun benn kii bi ma ci histoire bi ma ci marqué. Bi ñu demee benn dëkk bu nekk Médina Yoro Foulah, si dans le c'est dans la région de Kolda, département Médina Yoro Foulah, benn village ci biir. Benn pas dañoo def projection ba pare rek, parce que ñun village bu ñu dem, bu ñu defee projection ba pare, dañuy def débat ak population bi pour xool nan lañ gisee film bi ak lan lañ xalaat léegi ci migration irrégulière. Léegi pas bi, film bi dafa jeex rek, avant ñun ñuy introduire débat bi rek, fa pas bi jóg rek commencé di kaas ci kii, ci jigéen ñi, ne leen: gis ngeen li ngeen di def, gis ngeen genre jafe-jafe yi ngeen di dugal seen doom yi ak seen jarbaat yi, te da ngeen koy def te ñun duñ ko yëg sax. C'est-à-dire que la plupart ci famille yooyu ma lay wax, bu ñu organiser ay voyages, c'est fait dans le dos du mari. Jëkkër ji duñ ko du xam sax nu demee, borom kër gi day toog rek dégg ne gisatul diw. Après bu laajtee ñu ne dem na, wala kooku bu yeggee mu woote doog a commencé baalu ak expliquer affaire yooyu quoi. Voilà, et c'est très très complexe. Lu jafee dund la, lu jafee dund la, surtout boo rencontré ñoo xam ne dañoo perdre seen doom wala seen jëkkër wala voilà ci aventure yu demee noonu. Am na kenn ku ñu doon expliquer naan wala moom au début jëkkër ji da ko doon woo chaque jour, après mu commencé tous les 3 jours, après une semaine, après 2 semaines.
Dem ba wootu ko.
Déggatu ko. Dégg nga, yooyu nag bu amee rek, soit da nga naan dee na, wala nga xaar dans un mois, 2 mois, mu def signe de vie, après nga xam ne voilà, kon kii rëcc
Ñu ko léegi dee yi mu ngi ciy bëri, mais terewul ba léegi daal jeunes yi ñoom ñu ngi gën a dem. Lan nga yaakaar ne tey mooy peut-être solution yoo xam ne bi ñu ko jëlee suñu gouvernants yi ak it de l'autre côté Europe, yenn solution yu concrète lañ war a jël daal ngir jëm dakal mbir mi ni mel?
Europe ñoom jël nañ conscience ne il faut que ñu dimbale jeunes africains yi toog fii pour ñu mën a liggéey fii, ñu mën a bàyyi di tukki tukki bu jaarul yoon. Ñoom jël nañ conscience boobu, xam nañ ne amatuñu choix, il faut que ñu dem vers ça. Loolu moo tax au-delà de campagne bi ñu def nii, ñuy accompagner aussi ñi nga xam ne delloosi nañ leen. Loolu moom c'est clair dans leur tête. Léegi le beneen kii bi peut-être mooy ci jël ko ci côté africain yi, mooy dirigeants yi fexe ba dans le cadre de la coopération internationale yi ñuy am, que bu ñuy am yenn projets yi yu ñu partenaires yi di dimbale, nañ koy orienter. C'est vrai que ci discours président Macky Sall, tout le temps da ngay dégg mu naan vers les jeunes, il veut s'orienter vers les jeunes. D'ailleurs loolu moo nekk sens projet Prodac bi gars yi di kii pour encourager les jeunes à aller vers l'agriculture. Affaire au-delà de l'agriculture, il y a la pêche, il y a l'élevage, il y a énormément de, pour man, de créneaux yoo xam ne les gens doivent pouvoir explorer ça. Mais na doon accompagnement boo xam ne état bi moo koy taxawal. C'est-à-dire que mu doon loo xam ne lu ñuy teg la de manière réglementée, ba pare encadré ko, parce que nit tamit boo koy dimbale, bul ko bàyyi ci yenn précarité yi, parce que su fekkee ne da nga dimbale nit, ab lebal ko xaalis pour mu liggéey par exemple, amul lu mu lekk, amul lu mu dara loo xam ne que mën na si jàpp, des fois au lieu que mu fay la, day am tendance instinct de survie mooy moo koy pousse ba tax lim lay nar a fay da koy dundee. Voilà, donc moi je me dis que daal gouvernement africain yi bu ñu créer le maximum de projets dans les zones rurales, c'est-à-dire que fexe ba exode rural bañ a ma xam nga, comme li ñuy waxee ni exode rural day jógee nii, dañuy jógee, sama mbokk séeréer yi dañuy jógee ci campagne bi ñëw ci ville affaire yi. Bu ñu amoon lu ñuy liggéeyee si seen, voilà, seen village yi, mais duñ fa jógee.
Duñu ay entreprise locale.
Ay entreprise locale, su fekkee ne entreprise c'est très lourd sax, y a des de petites entreprises, des PME. Voilà, c'est que ñu waxtaan ak jeunes yi d'abord pour ñu gëm ne coono bi ñuy daji fële, bu ñu ko dajee fii dinañ fi tekki. Parce que fële léeg-léeg nga dem fa, surtout bu dee cas yi ñun, cas yi ñuy gën a gis mooy ñi nga xam ne jànguñu, amuñu benn formation professionnelle, amuñu benn qualification. Léegi ñëw loolu, boo tëbee débarquer Europe, même bu la Yàlla dimbalee sax nga jaar ci gaal gi ba jàll affaire yooyu, ban liggéey nga mën a def? Liggéey doole doole rek du mën a liggéey ba doole, mais en tout cas liggéey doole rek nga mën a def. Sa loxo yi moom nga yaakaar ak yenu ak, parce que du doon moom liggéey un travail intellectuel comme on dit, boo xam ne dafay kii. Liggéey doole rek nga mën a def. Liggéey doole boobu nag, c'est vrai, fële di nga ko fa def, ñu fay la, nga am xaalis, mais foofu y a un coût, vie bi dafa cher. Vie bi dafa cher. Boo calculer ne ay euro bu ñu la ko fayee di d'accord, ay euro bu ñu la ko fayee di nga am xaalis, mais bu fekkee ne yow sans papier nga, niñ lay fayee bokkul ak ni ñuy fayee ku am ay papiers réglementaires. Par exemple, bu ñu la naree liggéeyloo ci ay Ci ay tool ne la dañ lay fay heure bu nekk 10 euros. Loolu la règlement bi wax. Yow bu dee sans papier nga, mais ñoom bu ñu lay liggéeyloo ay 3 euros wala 2 euros lañ lay fay de l'heure. Donc déjà yow da ngay am handicap. Da ngay am handicap. Donc man je me dis que bu ñu créer le maximum de projets yoo xam ne jeunes yi dinañ nangoo toog fi ñu dëkk, parce que affaire bi yëpp wut teraanga la rek. Te teraanga mën nga ko am fi nga dëkk, mën nga ko am feneen. Loolu ñu doon gëm ne tant que demoo à l'extérieur doo réussir, loolu moo jeex, parce que jeunes yi nekk Europe dañuy daw di ñëw fii léegi en Afrique pour liggéey fii, parce que liggéey yi gisatuñ foofu liggéey ñoom. Projet Cinéma Arena bi ma lay wax, am na ay jeunes italiens yu ci nekk yoo xam ne ñoom dañ ne ma dañoo bëgg nañu ñibbi Italie, mais bu ñu demee duñu amuñu liggéey, moo tax ñu toog fii. Donc nag à plus forte raison nag ñi nga bu fekkee ne ñoom seen doom yi sax lañ am problème pour jox leen liggéey nag, waxatuma la nag doomu jàmbur boo xam ne amul papier.
Monsieur Mbagnick Ngom, lan mooy nekk sa kàddu mujj suñu waxtaan?
Waaw, kàddu gu mujj gi mooy di leen sant, di leen gërëm ci seet si bi ngeen ñu seet si, di continuer di wax rek ne sensibilisation ci affaire mbëkk mi na fa dafa war ñëpp. Pour man fi mu nekk nii muy ñun médias yi am nañu rôle bu important buñ ci war a jouer. Il faut que médias yi di gën a insister ci danger yi am ci yoon wi. Parce que nit sa waajur jaay ay bijoux, dajale xaaj, ñuy jaay ay nag, dajale xaaj jox la ko ba pare nga dem di ko dugal ci loo xam ne sa bakkan xaj na si. Loolu déjà war nañ di ko xamal xale yi ne loolu dara jaru ko ci àdduna.
Ak waajur yi tamit comme ngeen say ko.
Justement, waaw, dara jaru ko ci àdduna quoi, parce que ki ngay dugal ci loolu mën na cee ñàkk bakkanam. Beneen bi mooy fexe ba les leaders d'opinion ñi nga xam ne ñëpp dañ leen di, moo xam artiste la, moo xam même si jumaa yi, prêche yi, si imam yi nga xam ne dañ leen di déglu. Sénégal dëkk boo xam ne la, c'est à fort taux de musulmans, on dit 95% de musulmans. Donc nañu fexe ba fépp foo xam ne rek nit ñi dañ fay daje te message mën fa jàll, ñu defa jàllale yooyu message, moo xam ci mosquée yi, moo xam ci église bi, moo xam à travers des concerts, moo xam à travers des conférences religieuses. Fépp fu mu ñu bu ñu xeeb benn cadre boo xam ne war nañ fa mën a waxtaan ak nit ñi pour ñu kii, parce que kenn du wax nit ki ne bul dem, parce que koo xam ne amul mënul, boo ko buggee wax ne bul dem wala bul def lii dafay jafe. Mais da nga koy expliquer ne dem bii ngay dem, c'est pas forcément dire que boo demee rek da ngay réussir. Voilà, donc boo ko expliquer, peut-être que nit ñi bu ñu amee information bu baax, je crois que dinañ mën a changer approche, dinañ mën a am beneen perception ci naa dem Europe pour tekki. Waaw, tekki moom Yàlla rek ko yor. Mën ngaa nekk fii tekki, mën nga dem fële tekki, comme mën nga fa dem bañ a tekki. Waaw.
Monsieur Ngom, ñu ngi lay jaajëfal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Kon di jaajëfal itam mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel ci Jàmm ji Info. Di fàttali ne kon journaliste nga, rédacteur en chef bu magazine 7 Afrique, nekk facilitateur bu Local Project Cinem Arena. Yaakaar naa waxtaan bi am na solo, am na solo lool, te dina jural njëriñ. Kon ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel, di leen jox dig daje lu yàggul dara rek ak beneen invité. Jaa ngeen jëf.